سان إلهي بالمناجات وأبدا الأغنى أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaye ñaanal jullit ñëpp jàmm fépp fu ngeen nekk déglu sunu kaddu ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ci kaddu gi rek ndongal ndonge yi, waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek Baye Fall bu rajo bi. Ñu dellusiwaat rek kon ci li nga xamante rek moo di solo Daaru Xasanaat tey jii rek ci àjjuma ji, muy tomb yi ngeen xamante rek des na ko dajale, dugal ci diggante yi rek ay xasida, béglente ci, siyaarente ci, waaye soññente ci, waaye tamit ñaanal leen wax dëgg suñu borom defal ñu tawféex ba lépp loo xamante ni rek ndigal a ngi ci ñu jëfe ko, lépp loo xamante ni tere rek ñu fas yéene daw ko ba kenn du njëkk ci seen. Kon yàlla ñu yàlla defal li nga xamante rek moo di dégg ak topp. Ñu fàttali rek kon ni yéen a ngi ci émission Daarul Xasanaat diggante altine ba àjjuma bu 7 waxtu tegalee 30 simili fii ci Europe Italie. Kon ñoo ngi nuyu sunu jëwriñ ci liggéey bi di Serigne Cheikh Ibrahima Khalil. Dëxëñ ci nuyoo boobu rek képp koo xamante ni yaa ngi amal émission ab jataay ci rajo bi, waaye di bàyyi xel rek ñëpp ñi nga xamante rek ñi ngi ci Touba Monde bi.
Tey jii rek dañuy jël tomb boo xamante ni bu yaatu la, bu gudd la, boo xamante ni sëriñ bi mi ngi ko defoon, waaye di ci soññ ñëpp rek. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu ko defee rek, Baye Fall bii nga xamante ni maa ngi jàkkaarloog moom, muy sëriñ Mamadou Mbaye Thiam, dinañu wax dëgg defal ci diggante yi rek xasida yoo xamante ni ñun ñëpp rek dinañ ci békk teewlu ko, wax dëgg Yàlla, ba ni ma ko waxee woon rek ñu saytu ko lépp loo xamante ni rek wax dëgg Yàlla, ndax xam ngeen ni waxi sëriñ bi moom lépp njariñ la. Mooy ki nga xamante rek mooy nafal wara bila dara ren, maanaam léppam njariñ la lu ànd ak lor. Te xam ngeen ni nasaraan si sax bu ñu defaree garab, garab ga donte day faj, léeg-léeg dana am mani li ñuy wax rek maanaam ay effet yoo xamante ni maanaam jubluwuñ ko woon ci li nga xamante rek dana ko def ci yaramu doomu aadama yi. Waaye Sëriñ Tuubaa rek mooy li nga xamante rek moom njariñ kese la lu àndul ak lor. Loolu moom ci moom rek lañ ko mës a gisee, mu donne ko ca yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Kon ñu dugg ci li nga xamante rek moo di solo émission Daaru Xasanaat, Daaru Xasanaat. Guddi gi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mujj fanaan Jolof, ba mu jullee gee ba noppi lan ni dama bëggoon a waxtaan ak yéen bala ñoo dellu. Dañuy bëgg a dem njaareem mottali fa liggéey ba. Dikk leen ma dénk leen. Ku bëgg juróom benn yi, faw da ngay def juróom benn yi. Ku bëgg a jege sunu boroom, da ngay jàng alquran. Ku bëgg ëllëg kenn du la xisaab ci sa biir bàmmeel, da ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ku bëgg bari le alal ba dootoo ko ñàkk, loo am delloo ko sa boroom mi la ko joxoon. Ku bëggi àndandoo, del aw cim ngir, faaw nga jot nit mbaa nit jot la. Ku bëgg a mucc, bul tooñ mukk mukk mukk. Ku bëgg a noppalu, bul fayyu. Kuy tooñ du mucc, kenn mënu koo musal. Kuy fayu du noppalu mukk, kenn mënu koo tax a noppalu.
Aw yoon na ku ñàll rekk ñoo fi nekk. Ku wàcc yoon wi, yégal ni yaa ngi ci ñàll wa. Ñàll woowee nga xam ni ñu bari ci lañuy jaari, laa leen bëgg a wax fa muy mujjeeg yéen. Aw ñàll ku ca jaari te jëm ci dëkk te wàccoo ko, ku mu mën a doon, da nga weesu dëkk ba sonn lool te ñàll wa rekk a ko waral, mbaa nga sonn lool te doo àgg ca dëkk ba. Mbagg dana la fel, dëkk dana la jam, doo far dara ba ba ngay àgg, te loo réeral deesu ko for, deesu la yóbbaale. Daa di ne buñ demee ba toog, dikk leen ma wax leen ni ngeen di jaboote bala ngeen a jaboot. Ku ñuy wax Sëriñ Matar Penda Jeng yuuxu wa ci caabi bunt ya mu yoroon ni alhamdulillahi Mbàkke, loolu xamal nañu ni daañu njaboot. Sëriñ bi ni bu ngeen demee ba toog ba jaboote 10 nit mbaa 20 mbaa lu ko ëpp, xëy woote nga sant leen la nga leen sant te Yàlla rekk tax, juróom-ñeent ñépp gàntu la nga santaane, kenn képp def ko ca, bu ko xeebe sa bopp defe ni yaa matul kilifa, bu ko yedde ñooñee defe ni matuñu surga. Na nga ko sant sunu boroom te xam ni moom mi bind jaam ñi tanewula ci ñoom. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni la wax. Te bam ko waxee ba noppi mënoon naa wutub yar dal cay teg, ku jàdd mu wan la ko te defu ko. Dañoo lànk lam leen sant te mënoon na ko faj tarfatal xëy ni ñu daal di fiy jóge fa saase te defu ko. Te moom moo moom jaam ñi, yow moomoo leen, dañ laa sagal jiital la ngay kilifa ga. Kon nag muñ googee ca sa borom am na nga ko ca am. Dégg ngeen ñu ni waaw Mbàkke.
Mu ni dikk leen ma wax leen ni ngeen di yore jigéen bala ngeen a yor jigéen. Daa di ne dañoo yor ñeenti jikko yoo xam ni kenn mënu leen a saytu, waaye da ngeen leen di jàppe gone yu am taxawaay. Ñeenti jikko yi ngeen war a yore yéen góor ñi ba mën a saytu jigéen ñi laa leen bëgg a wax. Ana jigéen ñi ñeenti jikko yu nu yor? Ñu ne ko xamuñu ko Mbàkke. Mu ni dalay tooñ ba noppi njëkk laa mer, te du la gërëm du la yërëm. Ana nooy def yow góor gi? Ñu ne ko xamuñu ko. Mu ni danga koy mënal, di ko muñal, di jëllale tey jéggale. Ndaw soo sii dalay wóor ni càmmiñam la ca kër ga, la nga def ca ndaw sa, boo ca defoon fukkam doo ci jot. Kon manqué tax ñu andi ko fi, te wóor na la ni sa moroomum jaam la. Bàyyi leen ku ni ci may soxna nga defe ni Danga amub jaam. Yéen ñaar ñëpp jaam Yàlla rek ngeen. Dañoo bëgg ngeen ànd ci déggoo jaamu Yàlla. Looy digal ndaw soosee na fekk nga koy def, loo koy tere na fekk nga di ko bàyyi. Ndaw soosee di tooñ, lum la tooñ tooñ, lum rëy rëy, war nga ko mën a muñ, ndax tooñ nga sa boroom tooñ gu ëpp googuy, te teewul Yàlla yërëm la, te la nga mënal ndaw sa Yàlla mënal na la lu ko ëpp, te def nga ko lu law la la ndaw sa def. Sëriñ Jaañ, doomi Sëriñ Modou Jaañ dëkk Yàcc, moo wax ni dikk na ci ku tedd ki, fekk mu toog, mbooloo mu bari toog fa, ñenn ña di liggéey. Mu ni jox leen ma ci yooyu yi ab daaj. Ñu indi ab pont bu sew jox ko. Mu ni ab jalobaan laa wax. Ñu yot ko ab jalobaan, mooy pont bu mag. Mu jal ab jal ca suuf, fob jalobaan ba teg ci loxoom bu tedd ba ci kaw jal ba, di ko bës ba mu ni meng ca kaw jal ba. Mu ni na ngeen seeri ni sama boroom may na ma nii ma taxawale jalobaan bi, ni laa taxawale sama lislaam ji, kenn du ko mën a yàq mukk ba aljanna. Te sama boroom may na ma jëfi ñi fi jiitu woon, lu ñu fi defoon lépp ma dindi ko ba mu set wecc, ba mu des alxuraan ak hadis. Waaye man duma dindi jëfi kenn, li ma sama boroom defal doy na ma, ngir sama jëf tiim na jëfi ñépp. Yéen ñii fi nekk nag, su ma leen di wax ormaal leen kër gi, sama boroom dafa daa yebal si Jibril ba Mikaayil, wala mu yebal si fi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Léegi nag mooy ñëwal boppam, wax ak man, def ak man lu ko soob, dem. Yére yi ma doon liggéeyee nag, sama boroom summi na ko, rob ko fi ci suuf. Bu ma leen di wax warmaal leen kër gi, fépp suuf fu fi nekk taxawaayu kaamil la fi taxawee fi mu nekk. Te fii la may waajale, solal ma yére wurus ni ma ñibbil Tuuba sa kër, ku la fa fekk nga yoral ko sa bopp ba aljanna.
Am na ku ñuy wax Sëriñ Madu Njaay, mas naa bindal Buuna Njaay ab bataaxal mu jëm ci sëriñ bi. Ba ko sëriñ bi gisee, wax ni daa bëgg a gis ki bind bataaxal bi. Mu jóge Jolof ñëw. Sëriñ bi ni ko: "Ku la jàngal?" Mu ni ko: "Diw." Sëriñ bi ni ko: "Loolu ñuy wax xeeti tarixa, foo ci bokk?" Mu ni ko: "Tarixatu Tijaan." Sëriñ bi ni ko: "Ku la jox wird?" Mu ni ko: "Diw." Sëriñ bi ni ko: "Jox na la lu mu moomul. Ginnaaw bi ma ñëwee àdduna ba liggéeyal saa boroom li ma ko liggéeyal ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mbooleem luy wérd wala tarixa gu jëm ci Yàlla, man la ko saa boroom jox. Ku la jox wird ku dul man, lam la jox moomu ko." Bi ko ko sëriñ bi wax, da ko joxoñ. Mu ni ko: "Man dama doon wut rekk aw yoon. Ndegam loolu la, wacc naa la ma jàppoon. Léegi jox ma." Sëriñ bi jox ko ko. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tomb yaa ngoog, muy jàngale bu leer boo xamante ni mënees na cee xam as tuut rek ci li nga xamante ni mooy di jëfi sëriñ bi ak waxinam ak meloom. Umpale nañ ko bu baax a baax, te yombal xiyaam rek lañuy xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Nañ sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bi mu ñu booleeg sëriñ bi. Nañ sant suñu Borom bi mu ñu booleeg sëriñ bi.
Ku amul lu mel nii, yaa ngi ci njàqare gu rëy a rëy, yaa ngi ci tiitaan gu rëy a rëy, ndax Serigne Touba rek mooy ki nga xamante ni bu waxee rek suñ borom wuyu ko, mooy ki nga xamante ni liggéeyal na yonent bi ku loo xamante ni kenn mësu ko koo liggéeyal. Kon bi nga xamante ni suñ borom baaxee nañu ñu ànd ak moom, sant bu baax a baax war nañoo na ko sëñ Abdoulaye waxe woon ni waa kaw xam nañ ni sooyuñu, waa suuf xaw na xam nañ ni sooyuñu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin rek moo nu war nan sant bu baax Serigne Touba te fas yéene soobu ci liggéeyam bi te sellal ko tam nangul ñu ko barke bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla na suñu borom wàcce jàmm jullit ñëpp, wàcce wér ci jullit ñëpp, wàcce sutura ci jullit ñëpp, baaxee ñu njaboot gu barkeel, njaboot gu dindal islam, njaboot gu wattul islam, njaboot gu amuk taalibe bi jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina walana Muhammadin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Thiam Baye Fall, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.